Ndax Zarko ñeme ngaa bëre ci wetu Ada Fass?
Ci Fadam, xam nga yow des fois da nga may poser ay questions yoo xamante ni man du ma xam lu ma lay tontu.
Mais question la rek, dama ko
Fadam, yow man non Mbaye, mais Toldo, yow ban mbapat nga mos a dégg ci àddina Sénégal fii Ndakaaru ak ci àll bi ñu ne la Ada toj na ko, ban mbapat?
Ñi ko fekkee seedeel nañ ko ko.
Ada Adrien Senghor fii la fi ñëw, sama booy bu ndaw ko jàpp, booy bu ne sama écrit ko jàpp, daate takk ndigile ba mu neex ko, Ada di dugal tànk mu dëj ko mu toog.
Ba tey wuyu woo ma de. Ndax Zarko.
Yow ngay wax ak ki nga xamante ni moo njëkk jël drapeau Macky Sall. Ngay wax ak ki nga xamante ni moo finalu tournoi du souvenir.
Yii ngay wax lii Yii nga may wax lii waxuma ko de.
nga may wax waxu bëre. Man loolu laa lay wax, man je te parle de mon palmarès.
Waaw, ndax Ada Fass bu la Droitam boobu, ndax Zarko ñeme ngaa bëri Ada Fass ci wet?
Te mu leer nañ. Dama ko dul jël, dama koy cof mu toog. Moom amul lu muy xalaat wala lu muy créer, moom day ñëw rek dëpp ñibbi. Ah, déggoo ma? Amul lu muy xalaat wala muy toog wala muy teg tànk wala muy def bëri bëri xale yooyu wala mu koy bëri bëri cuune yooyu. Man du ma ngaaka, yaa may dégg? Yooyu ñeneen la koy defal. Bu def bu ko defee dama koy naan tàng mu ne bu ma koy cof muy toog. Ah, yow tamit doo wax leneen, doomu dëkk bi ngay waxal nag yow tamit.
Zarko. Xam naa ne ci amaguma 100 at, waaye naan naa ci 100 robinet. Déglu lu baax li ma lay wax. Mais Zarko, ndax mos nga am combat bu amee ni coow?
Waaw, yu ko ëpp sax.
Non, Zarko man.
Wala mais Fadam.
Waa def defal nànk rek ma
sama combat Sa Thiès moo ëppoon bii coow.
Waa sa combat Sa Thiès
Boobu fekk Balla Gaye ak Modou Lo, boobu fekk Balla Gaye ak Modou Lo ñu ngi seen digg nënd. Ma nekk Rock Énergie.
Waa déglu ma rek ma ñëw, Zarko, sa combat.
Est-ce que xam nga ni sama combat ak Sa Thiès moo tax ba Ablaye Wade convoqué Modou Lo ak Balla Gaye? Ah, yow tamit.
Nangu naa li ngay wax ni de. Waaye sa combat ak Ada Fass day combat boo xam ne nii Zarko mu ngi doog a recevoir xale.
Non, mais Ada Fass moroomu mbay guy gi non.
Mais Ada Fass coow li mu am ci làmb, ndax am na benn mbër boo xam am na ko.
Non. Non, mais coow li mu am ci làmb, man maa ko ko may. Ça faut qu'on le dise aussi, man maa yéegal niveau coowam ci làmb.
Mais Zarko, Ada Fass, Zarko ngay bëri mbër moo xam ne nii ci biir géew moom gisul lu Zarko mëne, loolu neex na la.
Non, man loolu moo ma neex. Ah xamoo Fadam, man ki ma gën a neex mooy koo xam ne lijjantiwu ma.
Laa ilaaha
Ku ma ñeme quoi, man moo ma gën a neex nga ñeme ma.
Mais Ada Fass gisul lu Zarko mën, man loolu ma ci yéem.
Mais boobu mooy arrangement bi sax, boobu baax, boobooy baax baax bi.
Mais
Moom na ko yeew noonu, na nga yeew noonu rek.
Mais est-ce que foofu Zarko
Moom kay neen damay yenu.
Ada Fass ak Zarko yëpp dañoo am combat. Ndax ñoom ñaar ñëpp combat bi da leen a yóbbu ci niveau boo xam ne nii. Kenn ñëmatul arrière, non vraiment.
Non, mais dogu ma la de, Fadam. Fadam, dogu ma la de, moom amul combat de, man maa am combat.
Non, Ada Fass am na combat, xam nga Ada Fass am combat.
Non, amul combat, amul, man maa am combat.
Toldo.
Parce que moom tey ma daan ko du ko wàññi dara, day continuer yoonam.
Ay waay ndaw Samba.
Ma daan ko man du ko wàññi dara, day continuer yoonam. Mais man bu ma daanee man fan laa jëm?
Fadam, loolu ànd nga ci. Maa ngi koy dugal nii.
Maa ngi la koy wax, maa ngi lay wax lii ma lay wax mu dégg ko.
Mu bàyyi ci xel.
Bis bu Ada Fass nekkee ci biir géew bi, Zarko nekk ci biir géew bi, bu ñu amul ay zemi yi dugg ci biir géew bi, lamb ja mën na faa sax jaaree yàqu.
Maanaam sécurité.
Sécurité ba ci biir géew bi.